Projet bi ñu ngi ko tënk, tuddee ko 500 patriotes, parce que dañoo xam ni jeunesse Pastef boog dafa compter véritablement sur sa jeunesse. Donc ñun ñoo war a toog xalaat, teg ay pexe ya nga xamante ne bis bu ñu ko jëmale rek dañ mën a atteindre suñu objectif. Loolu moo tax waa jeunesse bu département Dakar ne dañoo dajoo nekk benn ngir pouvoir donc tënk benn projet, tuddee ko 500 patriotes. 500 patriotes nag dafa nekk benn projet ba nga xam ne dañoo bëgg recueillir département Dakar 500 000 yi nga xamante ne que mu nekk ay mag, ay ndaw, ay góor, ay jigéen, dajale leen ngir mën a def benn suivi ba nga xamante ni d'ici 2024 bu ñu leen dajalee, incha Allah, nañ mën a donc am 500 nit yi nga xamante ni dañu votel, incha Allah, en 2024 le président Ousmane Sonko. Donc loolu mooy donc projet, incha Allah. Yaakaar naa ne 26 millions dara de, su fekkee am nañ engagement bi ak détermination bi war rek, je pense que 26 millions nekkul dara, parce que chaque jour ñu gis fi ñu fi parce que ay milliards yi nga xamante ne suñu xaalis la. Donc bu fekkee ñun suñu biir wax nañ ni que mën nañ dajale 26 millions, je pense que c'est bien réalisable. Loolu nag si naka lañ koy demee? Déjà dañoo bëgg a def ay cotisation mensuelle. Donc ñun ndaw yi dañoo wax mois bu nekk dañuy cotiser ay 1000 francs, 1000 francs, 2000, 2000, ak responsable aussi ñu def ay sas ay 15 000 francs par responsable, ngir chaque mois que ñu dajale benn montant boo xam ne dina nekk 1 à 2 millions. Bu loolu weesoo aussi dañuy confectionner aussi ay t-shirt ak ay lasos. Loolu buñ ko defee aussi dina permettre la nga xamante ne buñ ko jaayee dañ ci mën a am tamit ay fonds. Organiser aussi ay dîner de gala année 2021, 2022 bi ñu nekk, 2023. Dafay loolu lépp bu ñu ko dajalee nañ ci am ay fonds yoo xam ne donc 26 millions, kon c'est bien réalisable et atteignable, incha Allah. Donc suñu plan stratégique, ñun ku ñu xam-xam nañ kon dañoo ñame terrain. Donc terrain bi ci la ñuy sukkandiku ngir mën a atteindre suñu objectif. Donc déjà ci plan massification, donc wàcc ci terrain bi aussi, dañoo woote politique autrement. Donc dañoo bëgg aussi jëriñ askan bi. Donc jeune wala nit bu nekk ci biir département Dakar, am nañ yéene ngir organiser ay journée de sensibilisation, journée aussi de révision philosophique ak ay conférences yi nga xamante ne ak formation aussi ci jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk biir Dakar ci les métiers, ngir ñu xam ne kat politique bi ñuy war a kat pour soppi xar xamu xar kanamu donc politique bu Sénégal. Te incha Allah bis buñ ci demee rek da ngeen gis ni kat ñu ngi ci kawam, te suñu objectif 500 000 patriotes yi nga wax ne dañ ko war a enrôler, c'est bien réalisé, te incha Allah am na yéene sax dépassé ko, incha Allah, en 2024. Législative dañoo nekk ci coalition, te coalition bi moo nekk coalition Yewwi Askan Bi. Donc lépp lu ñuy def rek ci stratégie ci wàllum élection, donc dañ ko tëgg ci coalition bi. Donc yaakaar naa ni kilifa yi ñu ngi ci, te incha Allah Pastef du ci des ginnaaw. Donc lépp lu mu mën ngir apporter son soutien à la coalition, dinañ ko def ngir mën a jëmale kanam coalition bi, incha Allah, ñu gañ élection yi, incha Allah.